Kon li nga xam ne mooy ëpp solo mooy waxtaan wi nga xamante ne bii jëmm ji def na ko di Serigne Sam Mbaye, war leen ko defal fii, ndax wax naa leen man léegi ci tàmbali bi ni dama teew ci turu yoonu murit laa teewe fii, ndax awma menn maam, du sama baay du sama maam, waaye ñett li dox sama digg Sëriñ Tuubaa ñëpp ñett lañu te kenn ku ci nekk Sëriñ Tuubaa la nekkoon. Kon Serigne Sam am na lu ñu doon def muy présentation extérieure, dama koy eggale wax li nga xam ni moom la bokk mi wax ni thème bi nga xam ne moom lañ bëgg nga waxtaane leen ci. Li tax ma ñi la ko wax nag mooy dama am kóolute bu ma cëng ci ni su fekkoon ne waaj nga benn thème boo xam ne moom nga nar a waxtaan tey ci guddi gi itam, nit ñi liñ seen bëgg-bëgg suñu la ko waxee du la yàqal dara ci thème boobu nga waajoon ba noppi, ndax sa xam-xam tollu noonu. Loolu moo tax ma am fit ak confiance ci ni danaa la wax liñ bëgg ni moom lañ bëgg nga waxtaanee leen ci. Kon li may eggale rek ci man li ma bindoon tuuti des ci mooy Sëriñ Tuubaa laa leen doon wax ne leen yërmande la, li fi nekk lépp ay wax la, mais sëriñ bi dara wàccewu ko fi lu mu yërmande. Moo tax ndax suñu borom léegi egg ci moom yombul, te itam bu fekkee ne egg ci moom yombul mën naa jël nag doomu aadama ni ma leen ko waxee léegi, xale bu juddu woon ñu fekk ci moom laa ilaaha illallaah Muhammadu rasulullah, ak garab gi saxoon ñu fekk ci moom laa ilaaha illallaah Muhammadu rasulullah, loolu suñu borom def ko ngir waar nit ñi, weesu na ko ngir waar nit ñi, daf ko defoon ngir bëgg nit ñi waaru ci ba ñu ashhadu an laa ilaaha illallaah, te loolu jógeen ci ba am ay jullit am ci. Kon loolu moo doon sabab bi yërmande boobu. Sëñ Tuubaa yi wàcc gii mu wàcc yërmande la, bëgg nit ñi gis ko ak li mu def topp ci ginnaawam, ndax ñun Sëñ Tuubaa mën a tëgg tama tax mu bëgg ko, mën a sabar mu mën a fecc tax mu bëgg ko, dafa jóge ci Yàlla di dellu ci Yàlla, jeex ci Yàlla, mu bëgg ko ngir mu war na dellu ci Yàlla. Loolu moo tax mu bëgg Sëñ Tuubaa. Te it mën naa leen jox benn exemple bu ndaw. Edem Kodjo tey jii moo nekk ca Togo di fa premier ministre, kooku am na lu mu wax te lu jullit, moo nekkoon ancien secrétaire général de l'OUA, mais Madické Wade wax na ko ci ñaari rakkaay yi ñetti at yi weesu, moom moo wax de ni l'Afrique n'aura rien à envier aux autres continents tant qu'elle se basera sur l'idéologie d'un tel que Cheikh Ahmadou Bamba. Te kooku du jullit. Afrique duñ dem mukk li fekk sukkandikuwul ci xalaat yu mel ni xalaat Cheikh Ahmadou Bamba, du Sénégalais du jullit. Kon Cheikh Ahmadou Bamba ñëw fi woon, te firnde ji mooy moom ci jëmmi boppam bi mu ñëwee dafa damm li nga xam ne moo aju ci wetu mbokk wala yooyu. Ku ci egg ci Sëriñ Tuubaa ci fa nga egg rek ak taalibe bi moo la ko may. Kon barrage bi mu njëkk a dindi mooy teggi naa loolu teg fële, yéen ñii la am, moom it nu nit moom lan am, moom noonu la am. Loolu ni mu ko wanee mooy mbokk yi la jël teg ko fële, wala lu ko waaye am da nga koo liggéey. Kooku Cheikh Ibrahima Fall doon sëkk misaal, ndax pour moom ci yoonu murid lim ci am bariwul lu ko ci am. Kon loolu mooy li nga xam ne moom la indi woon ngir ko ngir na ko wax. Ñaari bayit ci topp rek mooy sëriñ bi wax nañu nabbatuhu maana alal kaddi bada lii qabla an ala ridan mu abada. Na ko mun bu nekk nag ci sa nopp te yóbbaale ko sa kër, te boo yóbbaale sa kër nga bañ koo teg sa wëlis. Sëriñ bi nee na maa ngi leen di yee yéen ñëpp, xamal leen ni ab coono feeñ na bu metti lool bi ma daataan am ngërëmul sunu borom, daj naa lu ne. Loolu Sëriñ Tuubaa ko wax. Kon ku bëgg am ci yoon Sëriñ Tuubaa dara da ngay sonn, te sonn bi nañ ko sellal, jaar ko ci sunna, jaar ko ci topp sëriñ bi, ndax kuy bëgg nit da nga ko jéem a góorgóorlu. Xale yii dëkk Dakar sax tey jii am na ñoo xam ne wax naa ne bu ñu génnee def nañ ñooy Michael Jackson may fecc ci Amérique, te bëgg ñu ko mun dong la tax bu ñu waroo nga defee ñoom. Kon kenn ku bëgg Sëriñ Tuubaa moom war ngaa fexe ba ku la seen xaw naa jaawale sax ak ñu ko sëriñ bi. Noonu la ñu bëgg Sëriñ Tuubaa. Beneen bi ci topp mooy ruuxu maan wa shaqtuha li nabi wa kullun bima faaxal muna soora wa saxabi. Sëriñ bi nee na samay ndab yi nga xam ne moom laa tàllal waxul dara, waaye fengat na, fees na dell ba fengat. Yi ma tàllal Yàlla moom sëriñ bi, ndab yi ma tàllal moom Yàlla fengat na, te loolu sëriñ bi laa firndeel na ko, ndax nee na fii ci Sénégal li taxoon Sëriñ Tuubaa bi duy ndab yi dara jógu ci, la ca tuuroon moo tuur wala nga am naan ci bu màndi def kenn ku nekk dara bi doon dara. Kon loolu dañ ko jàpp xam ko bu baax. Sëriñ Sam nag li nit ñi wax ne moom lañ bëgg waxtaan leen ko mooy nee nañ gone yi ay gone lañ yoo xam ni dañoo fekk jamono Sëriñ Tuubaa, Lu ko defal lii seen bi wax du ci teew ñaar rek doy na ci ñi ci def déglu. Kon ñu bàyyi sëñ Saam mu tàmbali waxtaan bi. Maa ngi leen di gërëm di leen sant. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Defaraat toogaay, defaraat toogaay.
Kii dana téye ci ngàbb placé ko kii mënuñu ko woon a placé fii micro. Waaw, mu topp si ba doog a téye ngàbb gi day
Mbokk yi,
ah jege gi gën.
lii ma leen di wax. Kon jërëjëf sëñ Moustapha Diakhaté.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. وإياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر. إن الإنسان لفي خسر. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu sant Yàlla, julli ci yonentam salaatu wasalaam, di leen nuyu, di leen sant, di leen ndokkeel ci bis bi ak daje bi, di sàkku ci yéen ñaan, di leen ñaanal, barkeelu ci waxtaan ci bis bi, waxtaan yoo xam ne du mën a yàgg. Ni mu demee, ñi nga xam ne ñoo amee mbir mi xam nañ ko, waxtaane nañ ko ay yoon. Loo tàmbalee barkeelu ci saar yi nga xam ne saxaaba yi alayhim ridwanullahi waxtu ñu dajee ñuy tàggoo jàng ko, mu ëmb lu rëy loo xam ne moom la ñu bëgg a def muy muqaddima baat yi ñu fas yéene waxtaan insha Allah ci thème bi ñu ko sàkkoo. Suñu Borom dafa giñ ci jamono ngir yee doomu aadama ci xatari jamono. Jamono xam ngeen ne melaw suñu Borom la, moo tax sallallahu alayhi wa sallam ne laa tasubbu dahra fa inna dahra huwa Allah. Bu leen ŋàññi jamono ndax jamono Yàlla mooy soppi jamono di ko doxal. Mu tagg ci lu mu jagleel doomu aadama bu nekk mu di dundam. Doomu aadama seetee li ci kanamam ak la ko cay tax a mucc ak la koy tax a am lu bëgg, dellu seet ak doyadeem, seet lu dundam gàtte, seet yi ñu war a wattandiku ni mu baree, seet am ngërëmal Yàlla ba mucc ni mu jafee, mu daal di dellu war a nay ci jamonoom ba du ci xajal dara loo xam ne du ko jëriñ ëllëg dara, mu di perte. Suñu Borom giñ kon ci jamono ngir bëgg a delloo si xel doomu aadama ci jamono, li mu am ci jamono ci dundam. Mu giñ ci nag ne inna linsaana la fi xusr, doomu aadama dafa lab ci perte, ak perte féete ko wet bu nekk, ndax ni mu doyadee, ni mu ñàkkee kattan ak yi ko wër te di ko soxlaal ak di ko fàtteloo li ko war ni mu baree, muy mbir mu tiis mu war ci delloo si xelam waxtu wu nekk, ndax perte boobu mu mucc ci wala mu wàññi ko ba néew, ndax perte gi day balay doomu aadama yi jàkkaarloo moom waxtu ni muy génn àdduna ne ñetti taxawaay yoo xam ne doomu aadama du ko nelaw, du ko gëmmentu te xelam du ko dal. Mu di waxtu woo xamee ne dem na ba toll ci waaj tawat Ko lalam tëral ko ci suuf, mu jànloog lal nga xam ne du ci tëdd mukk, jànloog mbubbam yi xam ne dootu ko solati mukk, xelam dem ci alalam mu xam ne dootu ko jëriñoo mukk, seet lépp lu mu amoon xam ne tàggu na ko. Mu seet nag lan la dawaloon ci kanamam, gisul dara lu am solo, mu rëccu. Foofu la rëccu tàmbalee. Suñu borom nag ngir bëgg a delloo si xelum doomu aadama ci rëccu googu ngir mu bañ koo dal, mu giñ ci jamono ji nga xam ne ci la war a jëfe lépp li mu bëgg a jëf. Mu ne wal ASR inna al insaana la fi xusr. Perte boobu nga xam ne nag nii Cheikh Ahmad Bamba radiallahu taala anhu waxe ci Masaalikul Jinaan ne benn noo bu doomu aadama noyyi te jaamuwu ci Yàlla, perte bu rëy la, waaye perte bi gën a rëy mooy diggante noo gi fi muy demee fi mu dikkee mu mooy ca Yàlla. Te loolu mooy perte bi gën a rëy ci perte yi. Suñu borom giñ ci jamono ngir diyee doomu aadama ngir mu wattandiku perte boobu. Perte gi wër ko ci wet bu nekk ba mu des benn bunt dong mu ubbil ko ko. Bunt bi mooy inna illa alladina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil xaq wa tawasaw bis sabr. Muy ñaata unsur? Illa alladina amanu, iman mooy gëm, al amalu saalih mooy jëf ju rafet, ak tawaasi bil xaq mooy dénkante dëgg, tawaasi bis sabri mooy dénkante muñ. Ñu dellu ci iman bi nga xam ne mooy ndey lépp te moo di ngëm. Gëm mel ne mala bu ñu dénk nit, muy xar wala muy bëy, muy mburt mu tuuti, loof, néew kàttan, di bëgg a dee. Xam ne kon ngëm lu woyof la foofu. Ni nga xam ne noonu nit ki am na lu koy setal, am na lu koy gëral. Ngëm ay dara bare bare ndax ci ngëm ci ngëm ci ngëm ba nga xam ne ci la ñuy def ci sawar. Dafa wax ci alxadiisul qudsi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nettali ko ni ko: almaali maali wal fuqaraa iyaali wal agniyaau wukalaa'i, fa in baxilu wukalaa'i ala iyaali adaqtuhum nakaali wala ubaali. Alal ji mu mën a doon lépp maa ko moom, sama alal la, dama koy dénk ku ma soob rek. Ñi ñàkk samay njaboot lañu, ñi am dama leen koo dénk rek. Waxtu woo xamee ne ñi ma dénk sama alal nay nañ ci sama njaboot gi, ma mosal leen sama mbugal te du ma faale seeni jooy. Ndax bëgg kon doomu aadama yi jëriñante. Gannaaw jëf ji jëriñ nit ñi moo gën ci jëf yi, dana dikk ci watawaasaw bil xaq ak watawaasaw bis sabri. Ñu ne ko sëñ bi, jëf jooju gannaaw da nga ne ñett la yi gën, benn ngor bi ci des, mu ne mooy safil qalba, mooy ñaareel bi. Ñu ne ko bu ko ñetteel, mu ne kullu ma alal saxula. Jëf joo xam ne dafa diis ci bakkan moo gën ci jëf yi, ndax day toroxal bakkan, te bakkan noonu borom la. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul jën jaamu ci kaw suuf ju gën a bañu bakkan, ju Yàlla gën a bañ bakkan. Daa wi nafsuka la si jet bay sa noon bi gën a bon ci yow, di sa noon bi gën a màgg, mooy sa bakkan. Bakkan nag bu ñu ko waxee dafa niroog bànneex, waaye ñeent ñooñu muy nafsu ak seytaan ak hawa dunya wuute nañu tuuti. Bakkan moom moo lay xiir ci fayu, moo lay xiir ci kii daf ma suufeel naa ko def nangam, moo lay xiir ci kii dafa wax lu dul noonu, moo lay xiir ci bañ a teg sa bakkan lu naqari, bañ a xiif, bañ a mar. Bakkan la. Seytaane moom daf lay xiir ci loo xam ne sax amuloo ca bànneex, amuloo ca dara, mu roox la ba dugal la ca.